Yu ñu xam ak yu ñu xamul, yéene yooyu nga xam te ñenn ñu ngi koy feeñal ak yu ñu xamul yépp, jëmale ko ci ñoom. Su ko defee, incha Allah, li ñu bëgg, Yàlla defal ñu ko te du yàgg dara, mooy fii ak 5 ans yi ñu gis njeexitalu liggéey bi. Donc encore une fois de plus, ñu ngi ñaanal le premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla dooleel ko, kàttanal ko, parce que lu muy soxla la ngir li nga xamante ne moom moo nekk ci xelam, nekk ci xolam, te mu bëggal ko réew mi, te mu yéene ci moom, Yàlla def mu matal ko. Donc happy birthday au premier ministre Ousmane Sonko ak soppeem yi nga xamante ne un peu partout dans le monde. Depuis démb avant minuit ñuy gis ñu ngi waajal le 15 bi, le 15 bi, comme ni ñu ko defee woon daaw. Xoolal rek, ndeysaan, uute am na.
Man nag plateau bee ma yee.
Uute dëgg-dëgg am na. Daaw bi mu koy feete, bi mu koy feete, ñu ngi ko barricadé woon.
Moom la daal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bi ñu ko barricadé, la mu feeñal mooy ab vidéo muy sport fii, di jàng alxuraan, di fësal liggéey yi xam mu ngi koy def.
Wallaay.
Te Yàlla def na ma ngi ci biti doon premier ministre bu Sénégal di ko feete. Donc loolu jàngat la bu rëy boo xam mën nañ ko bàyyi xel. En tout cas, bég naa lool ci àndaat ak yéen. Ngoone Saliou Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ni waaw, Ngoone Saliou.
Anniversaire.
Waaw, anniversaire.
Boo amee bés, say mbokk ñëw, il faut nga am les larmes.
Il faut nga am, aha, moo tax yooyu yëpp yow la koy bàyyi tey nga ñëw ñu ànd ak yow.
Jërëjëf.
Mami Samb, maire Mboro, tey ci tey comme bisu mbégte la moom, tey dama la koy nangu.
Eh ben dis donc, je suis choquée.
Waaw, tey dama la koy tey dama la Waaw, tey damay profité ci situation bi ne la maire Mboro.
De la situation.
Eh ben dis donc.
Waaw, Mami Samb, waaye nag Waaw, lépp a ngi dépendre nag après ci tournure bi, émission bi ni nga ciy doxalee.
teggi nga seen loxo ci ñoom.
Ndekete gâteau lii la la jaral ci àdduna. Xaw ma ko woon, xaw ma woon ne gâteau da lay soppi.
Man de, wax dëgg Yàlla, xamu ne woon ni nga mel bëgg su ko. Nuyu naa la.
Nuyu naa la, nuyu waa réew mi ñëpp nag. Xam naa mënumaa tudd ñëpp, mais dinaa ci ñëw incha Allah, waaw.
Doo nuyoowaat.
Waaw, moom.
Moo jërë ji neex na nga ni la xala ma ah génn ci li nga nekk.
Ma nuyu sama rakk bi kon, Matar Cissé, pour la première fois mu laaj ma kañ ngeen di tàmbali.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Alors di leen nuyu bu baax, di nuyu internet yi. Wax dëgg Yàlla, ñun lenn rek, benn particularité la ñu am, mooy lu neex suñuy internet neex nañu. Xam nga li naan lu neex diw neex na maag ñun, yéen nu ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee. Alors bu ngeen fi yónnee seen ay gâteau pour ñu souhaiter un joyeux anniversaire au premier ministre du Sénégal, dañ leen koy defal ni ngeen ko bëggee. Léegi nag ku ko gisee neneen nga xam ne noonu la. Na ma ko waxee woon, ma waxaatee ko noonu. Acca, tàcc leen. Adjaratou Mami, bonjour et bienvenue.
Bonjour mon rayon de soleil. Comment vas-tu?
Ça va, je vais bien, et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñoo ngi fi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Naka suba gi?
Ça va,
ngi sant.
Alhamdulilah, macha Allah, tubarkallah. Ajaratu Ngoone Saliou Diop. Ça va?
Ah, je vais très bien.
Eh waaye ndaw.
Ouais, je suis très bien.
Ah, bah, je suis
Waaw, du ngeen ma teggil gâteau yi ndax ñuy soppi.
Frère, je suis très bien.
Baa du brother lépp tolloo.
Oh, tey lépp ngi tolloo.
Ngoné, bonjour à toi.
Bonjour, ma belle.
Ousmane Cissé, bonjour.
Bonjour.
Et bonjour également à tous nos internautes ñuy seetaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am yaakaar ne yow ngeen ak jàmm.
Alhamdulilah.
Ci lundi bi, il s'est passé beaucoup de choses ce week-end. Mais bon, nous en tout cas, on s'est réveillés dans la bonne humeur comme tous les matins. Et puis ñu espérer également que wàll leen cette bonne humeur là. Waaw, te dafa gën a neex sax, ndax xam nga boo yeewoo suba teel fekk table bi mel nii, man dama xamul ndax réalisateur bi wane nañ ko waawam déet.
Wane na ko.
Table bi yànj na lool, gâteau bi yànj na lool, tubaarkàlla. Ndekete soppee Ousmane Sonko yi, yéen a ñàkk caaxaan.
Waaye bi dañ ko doon xëccoo. Eh, bi dañ ko doon xëccoo bii.
Waaw, bii de.
Xam dañ cee bind « Joyeux anniversaire monsieur le premier ministre ».
Kaay ma wax
Ousmane.
Te chocolat bi chocolat pur la.
Mais ñeneen ñi nag, kaay ma wax la, bu seen leader di anniversaire mën nañ ko fi indi de. Ñun amuñ benn problème.
Benn problème.
Bu seen la.
Waa kër Bougane, waa kër ñoom Amadou Ba, ñeneen ñi ñëpp.
Demain, si c'est si c'est
Bokum.
Thierno Bocoum.
Si c'est l'anniversaire de Abdou Mbow, on peut célébrer, tu vois, l'anniversaire ici.
C'est ça Mu ngi dépendre.
Tu vas célébrer ça très bien.
Ah non, awma ci benn problème, sincèrement.
toi-même.
Ak ku ci mënti xewle, vous apportez votre gâteau ici, dañ leen koy célébrer. Ñun yóbbante rek la ñuy jottali.
Babacar ak Thiom.
Macha Allah.
Voilà.
Tourné ko ndax ñu mën a jël PM Ousmane Sonko.
Di loolu jël ko, man PM bi maa ko àppoo.
Mais le gâteau est formidable.
Oui, c'est vraiment double double.
J'allais dire formidable double.
Yes.
Merci. C'est un très beau gâteau boo xamante ne nii xam naa ne lii moom mooy wane ne askan wi am na fu ñu teg Sans Limite.
Wonderful gâteau. Very nice.
Te loolu li koy firndeel déjà mooy ne bërki démb ci
Bàyyi na.
Wàcc leen gâteau bi ci plateau.
Conférence de presse bi nga xam ne moom le président de la République doon amal, mu tànn Sans Limite, mu nekk chaîne bi nga xamante ne moo dem ubbi baal bi.
Tokaay.
Et puis représenté fa tous les journalistes qui ne se considèrent pas comme des tocards.
Et donc loolu am nañu ci mbégte bu baax di féliciter sunu sœur Ndeye Aram Touré pour le travail formidable qu'elle a abattu bi muy dem foofu. Daf ñu sagal, daf ñu siggil. Voilà, ci classe bi, ci sañse bi, ci pertinence bi dans les questions. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Voilà, ku dem pour Sans Limite, tu représentes toute cette maison là et toute cette maison donc lui est donc redevable et la félicite pour le magnifique travail bi nga xamante ne def na ko fa. Et tous les autres confrères qui ont été à la hauteur ci ndaje mu am solo boobu. Wax dëgg Yàlla, dama xamatul définition tokaar lu muy tekki, mais j'ai l'impression que ci beneen côté la féete. Ceci étant dit, on s'est réveillé dans la bonne humeur, on va continuer dans la bonne humeur. Et donc avec ces gâteaux et avec teraanga bi nga xamante ne moom la ñu indil askan wi, jàpp ni mën nañ leen jottali seen yóbbante. Loolu moo tax ñu indi gâteau bi, jagleel ko le premier ministre du Sénégal à qui on souhaite un joyeux anniversaire.
Te bëggoon nañu mu ñëw lekkale ko ñun, parce que tamit exigence su ñi ko indi mooy ni gis le premier ministre ñoo ànd ak ñun soufflé gâteau bi, daal di koy lekk ak ñun. su dee nag Yitte yi da koo téye, après ñu xool rek ñu ko.
Nee na mën naa ko lekk wàllam. Nee na mën naa ko lekk wàllam.
Ah, mën nga.
Man su ma lekkee day mel ni lekk nañ ñëpp lekk nañ.
Man de Ngoné Saliou, man ni mu tiimee gâteau bi sax sama xel da cee dalatu.
Tàccu leen, tàccu leen.
Tàccu leen, tàccu leen.
Sama xel dalatu.
Temps il faut moom ay internet yéen ñi di seetaan. Il faut ñu ñëw fii comme ça bu ñu waxee ñu tàccu.
Waaw, yow xam nga ne présidence ak primature ak CSE, assemblée, ku ci yeewu ci réew mi Café Actu ngay seetaan.
Ñu ngi jàkkaarloog yow di la seetaan. Dëgg la.
Léegi kon mën nañ ko wax ne ko père.
Waaw.
Man da nga fàttaliku keroog bi ñuy wax anniversaire bi, nee naa anniversaire bu jot mu jot ay junniy junniy gâteau.
Dëgg la.
Nañu ci jox 25. Xam nga waxoon naa loolu.
Waaw.
Non, am na yeneen yuy ñëw.
Léegi benn ngi nii.
Am na ñu ñu woo ne ñu ngi yónnee ay gâteau ak yi nga xamante ne
Madame Seck mu ngeen di beneen, waaw.
Nañ am fi.
Non, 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 te kaay ma wax la rek, gâteau yi ci plateau bi yëpp Ngoné da koo aaki moom, mais c'est pour toi. C'est pour toi, yow lañ ko indil sur le plateau ndax yaa laajoon yooyu les gâteaux. Anniversaire u jàmbur nga mel ni koy anniversaire, Yàlla baax na.
Damaa bëggoon dem tëdd ci kanam fee ñu dagg li ma jox rek may.
Ah, lii Yàlla na jur jàmm. Abdou fayul de, Abdou Mbow, lu leer laa la wax. Sénégal dañ laa yab di anniversaire la Ousmane Sonko bàyyi la.
Babacar Ndiaye dama bàyyi te li nga wax loolu dëgg.
Fexeel ut ay gâteau. Waa ñan leen indil fii ay gâteau ñu souhaité la. Plateau bi kenn moomu ko, gâteau bu ñu fi indi ñu def ko fi.
Waaw.
Gâteau bi muy toll.
Ñu bëgg ñu dañoo neex a jënd yow bu ñuy jëndee gâteau rek ñu naan ñu na doon
Surtout ñii nga xam ni mënatuma leen yemale ndax gâteau bi.
Bu yeboo nag sàmm nga def ci ndànk. Suba la cere yi def ci naag.
Tam xarit gi.
Suba la de.
Kaay ma wax la nag, PM tamit ñi ko yéene cere yëpp mën nañu indi fi ñu ñamal leen ko.
Ah ah ah.
Dëgg la kay.
Cere da ngay gëmmentu.
Mën nañ ko bombee fii sax.
Déet. Waaw, mën nañ ko bombee ci waañ bi, waañ bi yaatu na.
Waaw, dëgg la.
Yéen da ngeen togg ci ay waa, yéen xalaatu leen togg ji cere seen kër yi ay.
Ah yow PM na fi nekk ñu togg cere. Ay puis anniversaire ñu andi la gâteau, boo waxee cere yóbbu leen waa Café Actu cere kañ bu ñu togg nag lañ ñuy andil. Ah PM moo yor dëkk bi di nag yow it nanga koy nangu nag itam xarit yi.
Fan lañ koy indi?
Ah, fii ci bunt bi.
Yow.
Te bu nag yi desee ñu kii ko, ñu puuj paaj ko.
Merci, di ko dëxin chaque jour.
Yàlla kenn def dara kenn.
Bu desee
Jërëjëf Ajaratu Mami a bien fait de féliciter Ajaratu Aram.
Waaw.
Nous sommes fiers d'elle. Dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ni mu ko waxee rek, Aram bu demee moom moo taxawal Sans Limite, waaye nañ jàpp ne Sans Limite bu demee moo taxawal toutes les chaînes digitales yi nga xamante ne ñoo nekk sur YouTube. Ñu xam ni presse ba dem yëpp ñoo taxawal presse bi yëpp au Sénégal. Ñu leen di jaajëfal bu baax, seen taxawaay am na solo. Lépp rek loo xam ne mbëbatoon nañu ko mu nekk suñu xel wala suñu xol, ñu bëggoon koo laaj le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom defal nañu ko te tontu bi it leer na Nañ.
Nañ.
Alors ñu ngi ciy jaajëfal presse bu baax a baax a baax ci seen taxawaay. Man nag wax dëgg Yàlla, mbégte bi ma ci gën a am mooy le fait de revoir Fatou Sakho ci télé bi. Ah, ñu koy bisu bu baax baax moom tamit di ko jaajëfal bu baax. Ayca Ajaratu Ngoone.
Mais nag wuy ma, balaa Ngoone di ñëw.
Oui.
Waaw.
Li nga xamante ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci presse bi, dañ ko war a delloo. Parce que ñun ñëpp ñoo rafetlu le fait que mu ne respect bi ma jox presse bi ngeen door moo waral ba sollicitation yi mu am à l'international honoré wu ma ci benn, parce que dama ne balaa maa ànd ak ñoom, ànd ak waa réew mi ci daje ak yéen, ndax loolu mooy cër bi mu leen di jox. Ba pare li ma ci gën a neex muy ubbi perspective ne exercice la boo xamante ne jàpp nañ ni du fi yem, moo xam ak moom, moo xam ak gouvernement am ak ñi nga xam te ñoom lay liggéeyal. Donc mooy loo xam te lu ñuy rafetlu la, parce que li xew barki Dembo Ndiaye suy bëri exercice boobu noonu, je pense que dina am yu bëri ay équivoques yu bëri yu muy lever et dina permettre même au nom de la transparence, comme ñoom ni ñu ko waxee, mooy fépp fu ñu toll ci réew mi rek ñuy communiquer ak askan wi. Tey wax nga ko loolu, six journalistes ñoo dem wuyu ji et que objectif bi mooy beneen yoon aussi ñu am ñeneen ñu jëm représenter yeneen chaîne et que ñu am exercice bi. Finalité bi du parce que diw moo dem wala nanga muy indi coow yooyu ñi koy def yëpp, man dama jàpp.